Seen Sene Italie TV, seen bi leen di jox xibaar yi xew fii ci Italie ak fële ci Sénégal.
Ousmane Sonko ci rek jamono ba nga xamante ni nag coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ñu ngi doon rek amalub ndaje ngir wane seen ànd ci xew-xewu tabu député yi ñuy dëgmal 31 juillet. Moom Ousmane Sonko mu rek daal di nekk prox ndoll ngir mu daal di sànni ya kàddu jëmale ko ci ka nga xamante ni moom moo di coordonnateur départemental bu APR bi nga xamante ni moom dafa xamle ni akub campagne am mu nga koy dooree ca fa nga xamante ni moom moo di ca Fuuta. Ca loolee nag la rek Ousmane Sonko daal di addu.
L'œil de la commune.
Dañu yaakaar ni foofee nga xamante ni moom moo di Fuuta seenu ko moomeel la, maanaam akub titre foncier la. Te nag nee na du ni mel ne nag ci élection locale yi passé def nañ seen kéem kàttan ngir akub listam bañ a rek daal di bokkee ca boobu lépp xew-xew. Waaye bi lépp yoon nag ne dina leen wan ni leen Fuuta googee moomuñu ko, du seenuk moomeel, du akub titre foncier. Mu di la nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal di koy rek ci sànni ko ci ka nga xam ni moo di coordonnateur départemental bu APR. Li nu mel ci janook taskatu ka xibaar yi ci seenub alliance di coalition Yewwi Askan ba mu bokk ak itam Wàllu Sénégal bi nga xam ni PDS lañ ca gën a ràññee.
L'œil de la
Ca boobu lépp wàll sax la ñuy desandi. Mu mel na ni nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu génn, amaana nag nekkagul sax lu officiel, moom moo di ni Conseil constitutionnel bu ñu moytandikuwul dara dafa rek daal di génn wala jëlub dogal bu wuute lool ak bu ministre Antoine Félix Diome jël ci rek nangoo ko bañ a nangu yenn ci liste, bokk na ci bu coalition Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yooyee nag, mu mel na ni boobu lépp Conseil constitutionnel dafa rek daal di ñàkk càmmoonteeg wala sax ñàkk nangu dogal ba nga xamante ni ministre de l'Intérieur jël na ko ci bañ a nangu lii di liste coalition Yewwi Askan Wi. Ndax nag la ko waral moom moo di ni ñii di Direction générale des élections ñoom sàmmontewuñu ak li nga xamante ni moom la loi électorale daal di wax. Ca noonee nag mu dib dogal bu nga xamante ni jël nañ ko, maanaam mën nañ xaarandi ne liste coalition Benno Bokk Yaakaar boobee ñu rek daal di rejeté des duñu ko rejeté, wala sax bi ministre de l'Intérieur rejeté, ñoom Conseil constitutionnel duñu ko rejeté.
L'œil de la commune.
Xaarandi ne boobu lépp coalition dina rek daal di bokk ci élection législative yu 31 juillet.